Fàttali suñu bopp, di fàttali mbokki jullit yépp li tax Yàlla bind ñu, li tax mu bàyyi ñu ci àdduna, wàccee téereem bii di alquranul karim, lépp di ak leer di ak njub, jox ko ki gën ci mbindeefam yi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu jottali ko xeet wi, jàngal leen ko, xamal leen ko, woo leen ngir ñu wuyu ko, jaar ci yoon wi jub wi borom bi rëdd te gërëmal ko ay jaamam. Yàlla mi nga xam ne lépp lu nit di soxlawoo ngir dund, dund gu dal, dund gu teey, dund gu nite, jàngale na ko ci alquranul karim. Digle na lépp lu baax, tere na lépp loo xam ne ab safaan la. Bokk ci ndigali Yàlla yi, jullit bu ne war di ko bàyyi xel, sàmm gi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala sàmm loo na ko jullit bi ay cëram. Tey dañoo bëgg a fàttali benn ci cëri doomu aadama, juróom-ñaari cër yi nga xam ne ni ko Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu jàngale, cër bu ci ne mi ngi jàkkaarloo ak benn buntu ci juróom-ñaari bunti safara. Cër bu ci nit ki di moye Yàlla te tuubul, Yàlla jéggalu ko, buntam lay jaare dem safara, wal iyaadu billah. Cër bi ci gën a doy waar, gën cee mën a lor jullit bi, gën koo mën a diisal mu yenu ay bàkkaar yu kenn xamul nu mu toll, mbokk yi, mooy aw làmmiñ. Al imaamul Ghazali radiyallahu anhu di jàngalekat bu mag, wax na ne làmmiñ ay loram yu bari moo tax Yàlla dugal ko ci ruq bi mu ko dugal, ñage ko ay bëñ, tëj ko ak ñaari tuñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bés waare na, jàngale na ba am ci sax ay saxaabaam ku ko laaj: waaw, ndax lii ñuy wax ci suñuy làmmiñ kon dañ ñu koy jàppee? Yonent bi ne ko: way xak ay gore yow, xanaa xamoo ne ëllëg yowmal xiyaam ñañuy mbugal, mbugal ya gën a metti ci safara, di diri seen xar kanam ca biir safara, dara yóbbee wut leen ko lu dul seen góobiti làmmiñ, maanaam li ñuy wax ci seen làmmiñ. Alquran jàngal nañu, ñépp xam nañ ne fa man yaamal misqaala darratin xayran yara wa man yaamal misqaala darratin charran yara. Amul jëf ju xeebu, nit ki lu mu def lu mu tuuti tuuti, ëllëg yowmal qiyaam dana ko gis, dana gis ak fayam. Bu dee yiw la, alhamdulillah. Bu dee ab safaan la, fa inna lillah. Ñu war a xam bu baax ne mboolem luy génn ci suñu làmmiñ, lépp lu ñuy wax ci suñuy jëf la bokk. Bu dee aw yiw la, dañ koy bind fa ñuy bind suñu jëf yu baax. Bu dee safaan la, dañ koy bind fa ñuy bind jëf yu bon ya. Moo tax alquran di wax ne yéen jullit, yéen ñi gëm Yàlla, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, ragal leen Yàlla tey wax wax joo xam ne wax ju jub la. Mu mel ni jamono ji nit ñu bari boyal nañ seeni làmmiñ ba yaakaar nañ ne lu leen neex wax, ndax jumtukaayu xarala yi xew te ñépp daw jëm ci. Nit mën a làqu ci gannaaw téléphone am wala ordinateur am di wax ak àdduna yépp. Jumtukaay yi wane na dëgg-dëgg nit ñi nu ñu mel. Lu baree bari nga gis nit koo xam ne ka muy waxal bu jàkkaarloo woon ak moom du wax, wala dana waxee naneen. Amma làqutu na ci gannaaw jumtukaayam, boyal na aw làmmiñam jëmee ci ku ko neex, di wax lu ko neex, ba fàtt ne moom ab jullit la. Làmmiñ li muy wax di lor boroom bari na lool. La ca gën a yées nag mooy baat yoo xam ne baati kufru la. Nañu xam ne baat wax lu rëy la. Borom bi subhaanahu wa taala bi muy bind kawnu bi, kàddu la njëkkee.
Innama amruhu ida arada shay'an an yaqula, lay jiitu mooy mu wax kun fa yakun. Kon wax lu rëy la. Lislaam ji li muy rëy rëy, lu la ciy dugal wax, waaye li la ci gën a mën a génne it mooy wax. Alquran wàcc na ci nit ñoo xam ne doon nañ wax wax yu juunu jëmee ci borom bi, jëmee ci yonentam bi, jëmee ci téereem bi di alquranul karim. Yàlla ne laa taatadiru qad kafartum ba'da imaanikum. Seen kàddu yooyu génne na leen ci diine, weddi ngeen Yàlla. Doonte ñoom nee nañ dañ doon caaxaan, dañ doon fo, waaye borom bi nee na seen kàddu génne na leen ci diine. Alquran jàngal ñu wala qad qaalu kalimatal kufr wa kafaru ba'da islaamihim. Aw nit a ngi nii wax nañ kàddu kéefër, weddi nañ Yàlla gannaaw bañ doonee ay jullit. Loolu lu ñuy xamal mooy ndeke nit mën naa wax benn baat rek loola génneeku ci diine bu yëgee ak bu yëgul. La koy war mooy mu tuub, tuddaat baati seede yi, dellusiwaat ci diine Yàlla ji ak yeneen àtte yu bari yu ci war a topp. Xam nga ne ki wax baatu kufru génn ci diine, doonte tuubaat na dellu si na, ay mbiram lu baree bari daa mata lijjantiwaat. Ba ci soxna yam yoroon sax day, ba muy génn ci diine ji rek la seeni sëy tas. Xaj màkk gum xajoon lépp neen la, ba mu dellu see xaju farata day taxawaat waraat ci moom. Kon mbokki jullit yi, képp kuy yëkkati kàddu mu jëm ci borom bi, jëm ci yonent bi, jëm ci alquranul karim, nañu xam bu baax li ñuy wax lan la balaa ñuy wax baat bu ñu génnee ci diine te yëguñu ko. Bokk na ci wax yi gën a mën a lor doomu aadama, jullit di wax ci diine Yàlla ji lu ko leerul, di àtte ci turu borom bi subhanahu wa taala àtte yu Yàlla àttewul, jàngalewut ko, wàccewu ko fenn. Seytaane mooy foye aw nit, sañ leen a waxloo ci lu mu doon ci diine doonte amuñ ci xam-xam, ñuy waxal Yàlla lu mu waxut, di àtte àtte yu Yàllaa ko yonentum àttewul. Moo tax borom bi wat ndiku loo ñu loolu ci alquran, gannaaw bu mu ñu waxee ne seytaan seenub noon la te ak noonoom lu leer la. Innama yaamurukum bissuui wal faxsha wa an taqulu ala Allahi ma la taalamuun. Da leen di digal ñaawteef, di leen di digal ngeen di waxal borom bi lu mu waxul. Yàlla wat ndikoloo loolu nañu wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalun wa hada xaraamun li taftaru ala Allahi alkadib. Bu leen di waxal Yàlla mukk lu mu waxul. Fu ngeen toll naan lii dagan na, lii xaraam na, lii dagan na, lii xaraam na, te la ngay wax dara leerul la ci. Loolu lu bon la, lu mat a wat ndiku la. Bokk na ci bàkkaar yi làmmiñ di gën a toggoo, di jëw nit, di wax ci moom ab safaan, rawatina ci jamono ji nga xam ne ni ñu ko waxee léegi jumtukaay yi tax na jullit bu ak ragal Yàlla nekkul ci xolam yaakaar na ne mën naa wax ku ko soob lu ko soob, comme ni ngeen koy déggee, ni ngeen koy gisee. Te ku ne xam na ne jëw dafa bokk ci bàkkaar yi gën a bon, ndax nit ki day am jafe-jafe digganteem ak boroomam mi xaraamal lii, am jafe-jafe digganteem ak ki muy jëw. Doonte li ngay wax ci moom cib safaan yaa ngi koy wax di ko jàllale ci di ko tasaare, mu wóor la ne dana ko dégg, nga bëgg a gëmloo nit ñi ne yow ku am fit nga, ku ragalul dara nga. Dëgg-dëgg loolu jëw la, bàkkaar bu rëy la, bu ñaaw la, ni ko borom bi subhaanahu wa taala di nettalee ci alquran. Saa booy jëw nit mel na ni yaa ngi lekk aw yaramam, te loolu lu ñaaw la loo xam ne ku am xel ku ne seexlu na ko. Naka noonu di wax lu wérul, ab jullit day wax lu leer, lu dëggu, lu jub. Xaraam na ci jullit muy wax loo xam ne wóor na ko ne li muy wax du dëgg, wala amul ci xam-xam bu leer, wala muy jot ay xabaar yoo xam ne dara leerul ko ca, muy jàllale di tasaare rek, te tasaare ga mën naa jur ay fitna, mën naa jur ak yàqu. Yooyu yépp yu mat a wat ndiku la, te nit ñaa ngi koy def bu baax ak seeni làmmiñ. Naka noonu di songu ab jullit ci saw làmmiñ, di wax ci moom ab safaan, di ko xas, wala xamal ko ab safaan, di ko siiwal, di ko tuumaal. Yooyu yëpp day xew bari ba mel ni lu jaadu.
Mel ni aayul, waaye dëgg-dëgg lu aay la, lu mën a lor ab jullit la, lu mën a wattandiku la. Ab jullit daal, li ko borom bi subhaanahu wa taala dénk mooy nay wax wax ju jub, nay wax wax ju rafet, rawatina ba muy yëkkati kàddu di jëmee ci ay mbokki jullitam, wala ba muy yëkkati kàddu ne daa bëgg a defar, day laabire. Bokk na ci ñi gën a bon ci mbindeefi Yàlla yi mas a dund ci kaw suuf, Firawna, noonu Yàlla ba. Yàlla yónni ci moom yonantu boo xam ne ci tànnee fi yonantu yi la bokk, bokk ci ulul azmi min ar-rusul, muy Sayyidina Muusa alayhi salaam ak mbokkam ma Haaruna. Waaye Yàlla ne leen bu ngeen demee wax leen ak moom wax ju nooy, wax ju teey, wax ju dal, mën naa mu waaru, mën naa mu fàttaliku. Moo tax doonte da ngay jàngale, doonte da ngay laabire, da ngay yeete, da ngay woote jëmee ci Yàlla, ki ngay waxal mënta yées ba yées Firawna. Yow mënoo baax ba mel ni Muusa. Yaa gën a yey di wax ak nit ñi wax ju nooy, di wax ak nit ñi wax ju jub, wax ju rafet, ni ko borom bi subhaanahu wa taala diglee ci aay yu bari, wax ne wa qulu linnaasi xusna, waxit ne wa qulu lahum qawlan maarufa. Dee leen wax ak nit ñi wax joo xam ne wax ju njëkk la, wax ju dal la. Yaa ayuha alladina amanu ttaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslix lakum acmaalakum wa yaxfir lakum dunubakum wa man yutic illaha wa rasulahu faqad faaza fawzan azima. Inna alhamda lillah naxmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaxfiruhu wa nastahdih wa nacuudu bihi min shururi anfusina wa min sayyi'aati acmaalina. Man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlil fala haadiya lah. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin imaami alambiyaai walmursalin wa sayidi alawliyaai almuttaqin alsaalihin wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabiahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, ñi ngi dellu si di sant borom bi subhaanahu wa taala, di leen dénk, di dénk sunu bopp dénkaane borom bi, moom mi nga xam ne moo xam ay jaamam, xam li gën ci ñoom, am ci ñoom yërmande joo xam ne benn mbindeef amu ko ci mbokk, ci mbokkam wala ci moroomam. Borom boobu moo ñuy wan yoonu jub, moo ñu wàcceel leeram gi di alquran, yónnee ñu yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ci mbaaxam Yàlla leeral suufam jamono ju nekk, suuf su nekk Yàllaa ngi koy leeral ci ay wàlliyu, ci ay nit ñu baax ñoo xam ne jamono ju nekk ñu ngi woote di fàttali, di leeral yoon wi borom bi rëdd te jullit yépp war a cee jaar. Alquranul karim, Yàlla yitte woon na lool jullit bi ak njullitam di feeñ ci ay waxam, di feeñ ci ay jëfam, di feeñ ci képp kum jëflanteel. Moo tax ñuy jàng aay yu bari, borom bi di ñuy wax nañu wattu sunu làmmiñ ba kàddu gu ñaaw bum ci génn. Wax na ne fal yattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida, nañu ragal Yàlla tey wax wax ju jub. Borom bi wax na wa qul lahum fi anfusihim qawlan baliga. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñii ngay woo jëme leen ci diine Yàlla ji, wax leen ci seen bopp, wax leen lu leen jege, lu ñu xam, wax joo xam ne ju dal lay doon, wax juy dugg ci ab xol. Ku ne xam na ne nit saa booy wax ak moom sa kàddu dëgër wala mu diis, doonte la ngay wax lu dëggu la, lu jub la, mën naa sakk ay noppam, mën naa tëj ab xolam ngir diisaayu kàddu ga, ngir kàddu gu melut na mu war a mel. Kon mbokk mi nga xam ne da nga koy laabire ngir Yàlla, Na baat gën a rafete, na mu gën a jubee, na mu gën a dëggoo ci nga war a waxe ak moom. Moo tax li xew ci sunu jamono am ci jullit mi, rawat na ci doomi réew mi, ñoo xam ne dañoo métier woo wax, nekk ci li ñuy tuddee internet, fas yéene dund ci seen làmmiñ. Lan la ñuy dundee? Yëkkati ay tuuma, yëkkati ay kàddu yu ñaaw jëmee ci ay jullit, rawatina ay kilifa. Yow jullit bii dund ci jamono ji, lan mooy sa taxawaay ci mbir mi? Mooy bu la dara jaaxal, lu mel ni mësta jóg ci àdduna. Ku ne xam na ne sallallahu alayhi wa sallam ca jamonoom arab yi liñ gën a ràññee ko mooy way. Waykat yi amul ŋàññi wuñ ko ŋàññul, kàddu gu ñaaw gu ne yëkkati nañ ko jëmee ci moom. Waaye jullit ñu njëkk ña seenu mat tax na booy jàng siira, booy jàng taarix, dañ la tuddal ay waykat ak wax yu ñaaw, ŋàññi yu bon yuñ daan jëmee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ana ŋàññ yee, ana wax yu ñaaw ya? Doo ko gis. Ndax ak neen ku jóg ngir dund ci aw làmmiñam ci wax ju ñaaw, kooku ay waxam boo ko mënee bul ko déglu, bul ko commentaire, bul ko yónnee kenn, bul ko tasaare. Bokkal ci ñi nga xam ne wa ida marru bil laghwi marru kirama. Loo def ci yii rek, donte da nga koo saaga wala da nga ko wax lu ko naqari, déedéet, da nga koy dimbale. Kon jullit ñi mat gi ñu amoon ba mboolem kàddu yu ñaaw yi daan jëm ci yonent bi, jamono lekk na ko, naan na ko, kenn mënatu koo gis. Loolu ku ne xam na ne wuute naag li xew suñu jamono. Fu kàddu gu ñaaw jógee jëm ci yonent bi, bàyyee ko ca tubaab yi wala fu mu bàyyee ko ci àdduna, jullit ñi ñoo koy publicité, ñoo koy siiwal, ñoo ciy topp di wax guddeeg bëccëg ba borom la mu bëggoon am na ko. Waaye ubbil nañ buntu yeneen saay-saay, ku ci bëgg a siiw, ku bëgg a yegg ci yenn yegguwaay rek def lu ni mel, ñu topp ci di wax guddeeg bëccëg, mbir mi di gën a jéggi dayoo te kenn du ko saafara. Looloo tax yenn wax yu jéggi dayoo, yenn tooñ yi ngay gis ci internet wala faneen foo ko gisee, loo mën ci du mooy romb jàll defal. Bu la Yàlla mayee tawfiq ak man-manu man cee saafara dara ak noo ko mën a saafara, nga taxaw ci saafara sa kem kàttan, ndax loolu munkar la. Sallallahu alayhi wa sallam farataal na ci képp ku gis munkar nga taxaw ci mu dañ, ci sa doole yow mi am doole, ci sa làmmiñ yow mi ko mën a wax mu saafarawu, métitlu ko, naqarlu ko ci sa xol, te loolu mooy tolluwaayu ñu baree bari ci jamono ji. Kon nañu gën a bàyyi xel ne dëgg dëgg melokaanu jullit mooy la sallallahu alayhi wa sallam waxoon, an laa yazaala lisaanuka ratban min dikrillah. Ab jullit war naa góorgóorlu ci tudd Yàlla, rawat na ab taalibe war naa am aw sas ci alquranul karim woo xam ne lu mu metti metti, lu mu xat-xat, dara du dox diggam ak moom, dana ko jàng. War a am aw sas ci ay salaatu ala nabi, rawat na ci xasaayid yi, di ko jàng, ndax li ci nekk ci yiw kenn xamul nu mu toll. Tàmmal aw làmmiñam di tudd Yàlla ci guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Loolu mooy dundal ak ruuxam, mooy laabal, mooy setal ab xolam, moo koy def dëgg-dëgg jullit. Ala bi dikrillahi tatma innul qulub. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam jàngal jullit bi jamono ju ne ay tudd Yàlla yu rëy yu màgg yoo xam ne war na koo wax. Loolu jullit ñi war koo gën a yittewoo, di ko jàng, di ko jëfee. Mu bokk ci rek ci gàttal, jàkk jii ñu nekk, jumaa jii ñu nekk, lu bari ci jullit ñi du ñu tardé waxtu, fu ñu noddee dem nañ. Waaye ndeysaan am na ñoo xam ne danañ julli ji 10 at, 20 at, 30 at, mosuñoo tardé jàkk ja. Waaye ba léegi am nañ jafe-jafe ci naka la ñuy duggee ci jàkk ji. Lislaam bàyyiwul dara. Sallallahu alayhi wa sallam jàngal na la ne la jàkk bala nga faa dugg waxal baat yi, te baat yu gàtt yu yomb la. Waaye naka ngay duggee? Jiitalal sa tànku ndeyjoor, barab bu màgg bu sell bu toll ni néegub Yàlla, tàmmalal sa bopp bu fi dugg mukk te sa tànku ndeyjoor jiituwul. Boo tollee ca bunt ba waxal audu billahi min asheytaani rajim, musul Yàlla ci seytaane, wala ca baat yi mu ko jàngalee audu billahi samii al alim wa bi wajhihi al karim wa sultaanihi al qadim min asheytaani rajim. Allahumma aftax li abwaaba rahmatika, Yàlla maa ngi lay ñaan nga ubbil ma sa bunti yërmande. Baat yooyu la sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci képp kuy Dugg jàkk na ko wax. Waaye boo demee bay génn, nga njëkk génnee sa tànku càmmoñ. Jullit ñu bari am nañ jafe-jafe naka la ñuy duggee ci jàkk ji ak naka la ñuy génne. Ñenn ñi xamuñ ko, ñenn ñi xam nañ ko, waaye yaruñ seen bopp ba tàmmal ko seen bopp. Kon barab bu sell bu toll ni néegub Yàlla, lii mbir tey mbir mooy tànku ndeyjoor moo fay njëkk, moo fay mujj. Moo tax booy dugg jiitalal ndeyjoor, booy génn jiitalal càmmoñ. Loolu mooy njubug lislaam, mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di lu mat a bàyyi xel. Ba ngay dugg ci beneen barab bu safaanoog jàkk, lu mel ni ay wanag, nga jëf lu safaanoog lii ñu wax, maanaam tànku càmmoñ nay jiitu ci barabu sobe, na fay mujj. Loolu lu am solo la ñu fàttali ko, waaye di soññaat sunu bopp ci tudd Yàlla gi nga xam ne Alquran soññee na ci lool. Zikran kasiran, Yàlla lim soññi, lim digle ñu baril ko ci tudd Yàlla, amul beneen jaamu boo xam ne soññee na ci noonu. Kon ñu gën a rattaxal suñuy làmmiñ ci Alquranul Karim, ci xasiida yi, ci salaatu ala nabi, rawat na ci bés yu màgg yi ak ci barab yu màgg yi. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad, warham sayidina Muhammadan wa ala sayidina Muhammad, wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad, kama sallayta wa rahimta wa barakta ala sayidina Ibrahim wa ala ali sayidina Ibrahima fi lalamina innaka hamidun majid. Salaatan tunajjina biha min jamici al ahwali wal afat, salaatan taqdi lana biha jamica alxaajat, salaatan tutahhiruna biha min jamici alsayiat, salaatan tarfauna biha indaka a'la darajat, salaatan tuballiguna biha aqsa algaayaati min jamici alxayraati fi alxayaati wa ba'da almamaat. Wa salliyan ala annabi wa sallimi waqdi bihi xaajata kulli muslimi. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iri almuslimin.